Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Taxawu nu ñun jànkati xasida yëpp ak mboolem ku yëngu ci Sëriñ Tuubaa. Am naa mbégte ci moom te rëccuwuma xam gi ma ko xam. Mu may ma tawféex ci boppam te lépp jaare ci yow sa jëmm ju tedd ji Sëriñ Saliou Gueye Badar, nga baax lool ak Sëriñ Seex Ka. Yow mii keroog bi ma njëkkee teral ci yow mii la jaare, muy ko baax di ko gëm Sëriñ Tuubaa, di koo xam ne képp koo xam ne sa xol Sëriñ Tuubaa ngi ci, yaa ngi koy safoo. Man mii mbas mii bi mu ñëwee, nit da ngay sant. Ginnaaw moo ngi toog, daanaa ko wax ci télé yi, ñu yaakaar ne leen li ay lii la. Sëriñ Abdou Samad ngi nii, du ma wax ci moom lu dul lii. Jox na ma xéewal goo xam ne daanaka toog naa ci weer yëpp mbas mi te dem ma fenn. Keroog damaa dem photo wu ji, kontaan lool. Mbas mi man bu ma sañoon sax day dem ba ndax man sama aajo faju na, Sëriñ Abdou Samad faj na ko. Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan, Sëriñ Abdou Samad faj sama aajo. Man géwélu Sëriñ Tuubaa laa, jànkatu borom jumaa ji laa, nelaw ak jàng xasaayid laay def. Keroog damaa jàng Nuuru Daari ni ñaan Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdou Samad wollu ma. Dama koy wax, maa ngi ñaan, maa ngi ñaan.
Sëñ Tuubaa faj sa aajo jaare ko ci man nga.
Waaw, Sëriñ Tuubaa faj sama aajo jaare ko ci yow. Mbàkke, damaa xam ne Sëriñ Tuubaa rek nga gëm. Bi may indi xaside yi, dama ne naa la indi li nga gën a fonk, muy li bokk ci Sëriñ Tuubaa, muy xaside yi. Waaw, moo tax ma ne Sëriñ Abdou Samad génne na ma ci mball mi. Màggal Tuubaa gii tamit bi muy waaj, damaa toog ci télé bi ne toj na sama courant sama ne bi, te noonu la demee. Nit looy wax day doon dëgg. Jël xaalis bu bari, te ab xaalisam moom daa barkeel. Bu ma joxee xaalis ñëpp dañ may jox. Sëriñ Abdou Samad man daal, waaye man nag damaa bëgg di la indil, bëgg yàgg daa bëgg ñëw ci yow, waaye dama ne woon du ma ànd ak Sëriñ Abdou Samad ko xaye di, du ma ca ànd ak ko waye di. Ku gëm Sëriñ Tuubaa ko way laa fay àndal, wax naa la ko. Xam ne yàgg naa ñëw Tuubaa bi su ma jàngi fa, waaye du ma dem ci Sëriñ Abdou Samad ku waye may présenté, wax naa la ko. Ndax man waye diwuma, jànkatu borom jumaa ji du waye di. Te yow rek yaa ma ci doyoon. Bi ma dégg ñu ne Sëriñ Abdou Samad ñëw na, damaa wax xamul may def kër gi, damaa bu ñu ne man looy def, man leen kii ma jëm jar naa daw. Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mosul Sëriñ Tuubaa ni ma ko bëgg ngir Sëriñ Tuubaa, di ñaan saa borom yàggal la ci wér la. Mbàkke daal yàlla boo dee, yàlla sa dund gi di kéemtaan. Man daal na nga xam ne jànkatu borom jumaa ji moom, man maay sa jànkatu moom. Waaw, sama am ma defal lépp. Maa ngi ñaan nga yàgg Sëriñ Abdou Samad. Mboolem ku bëgg Sëriñ Tuubaa da lay bëgg. Yow mboolem kuy dund àjjana rek, waccal xayaati baqiyata janna saaxin ilaa duxulil janna. Te bëgg gi Sëriñ Tuubaa di dëgg da lay bëgg. Waaw Mbàkke, waaw, moom rek laay jàng Mbàkke, waaw.
Ba ñu ngi jàngal moom.
Moom ngi jàngal ko ba mu jeex. Dégg naa ne seen jëli
Sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo fi nekk. Li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, kon continuer.